Hamdu sant Yàlla war na bépp jaam, di dox ci yoonu jaama yenn ñépp jaam, te jéem a roy ci gën di mindeef mi tax ñu am Baay Laay, Baay Ñas, Bu Kunta Njaasaan, Maam Borom Tuuba, te jéem a jëf jëf ju baax ba mel ni Maam da baax ni nit ku nekk war na sant Yàlla, nda Iblis du masa bàyyi nit di ne si jàmm. Nit topp na nafsul bakkanam ba xëy dugg ci kàmb bi naqar ak tiis. Ñun fa lañ jëm ak gàcce gi. Du yaay, du baay, di dëkkandoo, ni ñépp la boole fàtte. Àddunaa ngi nii, misaal ak kumpa rek la. Bàyyi si xel, bàyyi si xel.
Bàyyi si xel, bàyyi si xel, doomu aadama nga. Sant leen Yàlla, moom mi ñu doole. Du ñu amee way jur yu baax lañu gën a sant Yàlla. Sant leen Yàlla, sant Yàlla mi ñu dooleel. Du ñu amee way jur yu baax lañu gën a sant Yàlla. Sama maam daan na ma wax naan bul déglu waxu noon yi, demuñu duñu bàyyi kenn dem, waxu noon dalay tardeel. Dama tàllal loxo sama noon yi ndax ñu defal ma tooge ma. Man damay bañ ba xëy saangoo suuf. Fii noon du fi am ndam. Benn baaraam bu ñu tàllal, ku ne xam ne loolu joxoñ la. Juróomi baaraam yi ñu tàllal, loolu sarax la. Noon yaa ngi soo ci ngir bëgg ree, duñu leen may fu ñu reetaane. Ñoom dañuy mer di futti ba xëy sàngoo suuf. Fii noon du fi am ndam. Sant leen Yàlla, moom mi ñu doole. Du ñu amee way jur yu baax lañu gën a sant Yàlla. Sant leen Yàlla, sant Yàlla mi ñu dooleel. Du ñu amee way jur yu baax lañu gën a sant Yàlla.
Démb wayjur masul jóg ci sàmm njabootam. Fajar teel la xale di yeewu, daal di jubal daara. Buñ fa jegee, ku ne gàddu sa ileer, daal di jubal tool ya ngir jéem a bay lu ñuy dundee. Timis jot na, dootal solu bay génn. Yaa xama na matam taal bay dajale njaboot jépp toog, di leen xamal àdduna ni muy doxe, ndax am Yàlla mooy lu jafe, yal nañu yomb. Ñàkk Yàlla mooy lu yomb, yal nañu jafe. Yeah. Si on a trop l'habitude de quémander et de dire merci, on finira toujours par perdre notre dignité humaine. Avoir des difficultés dans la vie, c'est bon pour une personne, car c'est une occasion pour nous de voir une autre personne que nous avons pour nous.